Hôpital principal bu Ndakaaru, rongoñ yu bari dal di fa tuuru. Mu tiis lool ci askan wi teewoon levée des corps ndaw leeral yi faatu ci ab l'accident ci yoonu Kédougou bi. Xarit, mbokk, jege ñaale jafe woon lool ngir ñu defal leen. Ñetti ambulance, ñetti néew, njobootu média ñàkk ay liggéeykatam. Ci nataal yi, Abou Mamadou Sy, Yoro Diallo, Ousmane Ndiaye, xel yi ak xelaat yépp dal dee dellu ci suñu borom. Bés bi nag tiis lool, tax ba kilifa yu bari dikk ngir rek masawu naqar wile.
Fukki ayatul kursi yu.
Mu jafe woon sax ngir naataango yi def seenub liggéey ndax naqaru diis lool. Tey jile ndaw leeral yi doon leeral askan wi ci ay xibaar yu leer, leeru suñu borom dal di leen a jël ci ay anam yu doy waar. Muy DG Bougane Gueye Dany, Mamadou Ibra Kane, Madiambal Diagne, Youssou Ndour, Maïmouna Ndour Faye, reporter yi ak itam yenn ci ay jëwrin, Abdoulaye Diop, Abdou Mbow, Seydou Gueye, ñëpp dikkoon ngir masawu njaboot ñi lorule. Tey jii Abou Sy moo ngay noppaloo ji ca Fuuta, Yoro Diallo ca Casamance, Ousmane Ndiaye ca Touba. Yal na suñu borom jéggal leen te yërëm leen.